Aouzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk Sénégal, kii wax ak yéen seen mbokk la, seen doom la, seen lépp la, di Abdul Xaadir Bousso. Li tax nag mu toog fii tey ngir laabirinte ak waa réew mi, kenn ku ci ne xam na ne jamono ji ñu ngi nekk ci, dégg nga, période campagne, période boo xam ne ci jamono élection la. Kenn ku ne gis na ni ku ne ngi wax jëmee fu ne, ku ne di campagne, ku ne di def noo yorem réew. Waaye lii sababu Abdul Xaadir Bousso di wax ak yéen, dégg nga, maa ngi ko baaxoo def sax son ak vocal, ci laa baaxoo jaare. Waaye bi ma gisee ni daal am na yu baree baree bari yoo xam ne ñu ngi ci tàmbalee bokk wala ñu ngi ko ci tàmbalee dugal te bokku ci, moo tax ma am yéene laabirinte ak yéen. Ndax kenn ku ci ne xam na ne réewum Sénégal liñ ko tàmm dàkkantale mooy pays de la teranga. Te teranga jooju nag nañ ko sant Yàlla te jéem koo gën a suuxat. Waaye nañ xam ne garab bu ñu ko roosewut mën naa, dégg nga, dee. Fan yii nag dama di jot ay vocal ak ay son yoo xam ne ñaawaay bi jéggi na day lool. Mbokk yi, nañ xam ne Sénégal réew la moo xam ne réewum jàmm la, réew la moo xam ne it ñi ko dëkkee ca démb ba fi mu ne ñu daan am am xel lañ. Ba taxoon na am na réew yoo xam ne dañoo wax ne bu ñu fa masaan a jàpp nit mu dib Sénégalais, dañ naan bu leen ko déglu, lu tax xel ma. Waaye nag day mel ne loolu cata ngi ciy dugg. Fan yi daal maa ngi jot ay son ak i vocal yoo xam ne élection yi nga xam ne dëgg mën nañ ko, dañ koo dugal ci foo xam ne dëkku fa. Muy kii murit la, kii tijaan la, kii xaadir la, kii laayeen la. Li wàccillaahi taala al karim. Loolu pexem seytaane la te mën naa yàq lu baree baree bari. Li ma bëgg a yee nit ñi nag mooy bépp son buñ jotate wala vocal, nañ ca doxem xel, ndax sa noon bi nga xam ne wër na, wut na la ba tey mënulaa am. Kenn ku ci xam na, kenn ku ci ne xam na ne pexe du jeex. Ñun maanaam murit ak tijaan ak xaadir, Sénégal ñoo bokk ndey ak baay. Tijaan yi dafa yaatu. Bu ma nee tijaan rek, waa kër Maam Alaaji Malik ñi ngi ci, waa kër Cheikh Ibrahima Niass, Baye Niass ñi ngi ci, dégg nga, Alaaji Abdoulaye Niass, ñeneen ak waa. Kon dama ci mën a tënk lu yaatu. Kon bu ma nee tijaan, jublu ma wax rek benn côté, waaye mboolem ñi nga xam ne, ndax tijaan bi mooy ki nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane Sarif radiallahu anhu, dégg nga, moom mooy niitu kaayam, mooy jëwrinam, dégg nga. Bu ma nee murit mooy ki xam ne Cheikh Ahmadou Bamba mooy jëwrinam. Léegi nag li nga xam ne dañ koo tàmbalee politique yi te muy lu bon a bon a bon cim réew, ñaaw lool, mën a yàq, mën a tas di nga am réew. Nañ bàyyi xel ne tubaab yi saa su ne ñi ngi xool Sénégal, bëgg rek benn fayit bu daw am ci, mën nañ faa jaaree, dégg nga, seeni pexe sotti, ndax réew mu am jàmm ci Afrique gënalu leen. Nañ bàyyi xel ne ñi ñu woowee ay wahab yi na nga xam ne ñoom daal dañoo contre tasawuf lool, te Sénégal ñi ko dëkkee foofu la ñu Yàlla dimbalee. Ñun murid yeeg tijaan yeeg xaadir yeeg laayeen ñëpp ay mutasawifuun la, ñoo bokk fenn fu ñuy dàkk. Léegi dem ba mu yàgg am ñu ca wàll si ñoo xam ne loola rek lañ contre. Nañ xam ne même vocal yi ak son yi ñuy def nii mën naa doon ñooñu, te loolu laa gën a foog. Ki nga xam ne moom toujours li mu bëgg rek mooy séparer, fexe ba jàmm du am ci diggante bi, ndax moom moo am doole. Aadana allahu min zalik. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Waaye gis nga fan yi damaa jot bëgg dem rek ndeysaan, waaye man loolu ñi koy partage sax man ñoom laa xaw a mere, ndax benn mbokk moo xam ne danaan ñun tijaan yi kat war nañoo góorgóorlu, bu ñu xoolee bi Idrissa Seck falu day, Yàlla xam na ne danañu def Idrissa Seck mënta lor, mënta jariñ illa bi iznillah. Dégg nga, loolu ci ndigalul, maanaam ci nammeelu Yàlla, ci nammeelu Yàlla lay amee. Gis nga Macky Sall mënta lor, mënta jariñ. Loolu ña koy wax mooy ña nga xam ne mën naa am jaaxle nañ, am na ko ñu yaakaar muy seen mbër, dem nañ ba gis ne yëf yi xaw naa compliqué, ñu ne waaw, lu ciy pexe? Ñu ne ah, nañ diaboliser. Biñ jógee ci diaboliser nag, diaboliser nañ ko ne. Xam ngeen ne Sonko jël nañ ko fi ab diir, ndeysaan, diaboliser ko fu ne ñu dugal ko fa, waa bi nangam ak nangam. Biñ demee ba sonn nañu léegi maanaam, wala bañ demee ba jot ne seen pexe sotti na, ñu ne nañ dem ci Idrissa. Idrissa am na mbooloo, am na ay coalition yu baree baree bari. Ndeysaan, li ma ay reer jàpp mooy Mu ne murit, pourtant Idrissa de li ko wër, yaakaar naa ay tijaan ci ëpp ay murit. Macky Sall la ko wër, ay murit ci ëpp ay tijaan. Kon affaire bi du foofu. Te man jot naa ne bu fekkoonte ne di dañuy wax ci murit ak tijaan rek te gëm loolu, saytaane yi koy wax, kon ñoom Issa Sall la ñuy campagne. Waaye li lay xamal ne politique dong la ak ay sew-sew yu ñu lal ngir bëgg caa jaare fal nit. Mooy ñi koy wax ñëpp, ndeysaan, Macky Sall lañ naan buñ Macky Sall mi de buñ xefee ba mu daanu. Waa ginnaaw loolu la kay te ñoo fal Issa Sall mi nga xam ne a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, dégg nga, raisu Moustarchidine wala Moustarchidaat, moom moo ko kii, moom moo ko créé. Loolu partem la, moo fa teg Issa Sall. Bu dee loolu, bu dee dañoo gëm loolu, nañ campagne Issa Sall. Waaye yow yaa ngi ne buñ teg Idrissa ndax murid la, waaye diw sàngam. Ngir Yàlla jëmi Sëñ Tuubaa, nañ génne loolu ci suñu xel. Léegi nag li may wax, Facebook ak WhatsApp amuñ kubéer. Al fitnatu naimatu laana Allahu man ayqazaha. Léegi da ngay gis léegi ku toog ci bokkam, man donc kan maa fi ne, man naam sax Yàlla gisuma. Xoolal wax yooyu, loolu la ñuy xalaat, parce que kii def loo xam ne mën naa taalum réew mu di ko jàllale te yëgu ko, kooku ndax borom 10 at yeeg borom 15 at yi ak borom 30 at yi, ku ne yaa ngi yor sa wet sa téléphone ak sa WhatsApp. Borom 10 at yi mën nay def loo xam ne day yor jot ne njariñ la, fekk na mooy taal. Kon loolu war nañ ci yow. Li ma jubloo wax rek mooy jot am message di ko gëm mbaa nga di ko doxee baaxul. Sénégal xamut loolu, nañ indiwaat xel yi, dégg nga. Wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Kon nañ xam ne fitna ma ngay nelaw, Yàlla rëbb na ko koy yee. Ngir Yàlla, yow mi nga xam ne ab tijaan nga, maa ngi lay dénk nga ànd ak sam xel, dégg nga, te di moytu nag loo xam ne nii luy taal fitna la. Am na loo xam ne di su ko partagé. Yow mi nga xam ne am murit nga, maa ngi lay dénk li wax ci laahi taala al karim, yow it nga moytu di partagé mbaa ngay jàllale loo xam ne, dégg nga, maanaam mën naa sabab lu ne. Kon Sénégal xamut yooyu, ñoo bokk ndey bokk bàyyi. Serigne Touba ak sëñ El Hadj Malick ñoo bokk Maam Maharam Mbàkke, dégg nga. Sénégal gépp ay mbokk lañ. Boo demee, dégg nga, Kunti yu da nga fa fekk doomu sëñ Modou Moustapha. Boo demee Tivaouane fekk fa sëtu sëñ Touba. Boo demee feneen ak feneen, ñoo xam ne waxuma la ñu nekk fa, waaye ñu fay sëy laa la wax, nga xam ne maanaam ak bokkoo mag ñi ñoo bokkoon lépp. Kon ñun bu ñu ko dara yàqal. Politique bu mu tax ñuy dugg ci domaine yoo xam ne fii ndeysaan 15 fan mu soof lool. Te it bu kenn yaakaar ne mooy fal, Rabbul izzati wal jabarut mooy fal, Yàllaay fal. Kon nag buñ joggi ci kii kat nañ ko wooteel murid la, kii nañ ko wooteel tijaan la, nañu wooteel nit ngir compétence am ak xam-xamam ak manam. Loolu nag bu fekkente ne yow nañ ci rek, yaakaar naa pexe yi saytaane yi lal. Ndax nag Iblis du jëmm ju ne léng, ay mbooloo, ay doomu aadama, nit njaay lay doon, nit, waaw, nit njaay lay doon, di jaxasoog nit ñi, di yàq xel yi. Fu mu gis ne fee war naa mën a féex, mu xatal ko. Fu mu gis ne fee xat na, mu gën a dolli. Kon nag ngir Yàlla jëmmi Sëñ Tuubaa, nañ moytu bu baax. Man mii de di Abdul Xaadir Bousso, li tax ma di ko wax, man moom lu élection yi lu mën a am baax na, waaye damaa gis ne wax yooyu baaxut cim réew. Te nag nañ yewwu ci ñi nga xam ne bennoog murit ak tijaan ak xaadir ak laayeen ak ñaas, maanaam ñaseen, ñoom ñëpp ay tijaan la, ñaseen yi ak tijaan, loolu gënalu leen. Kon nañ mën a def ba tàqale ko ña xam ne dañoo feebali, maanaam seen noonu yi ñuy jàkkaarloo te njuboo, buñ ca mënee am ak tàqalikoo mooy gën ci ñoom. Moo tax yooyu yëpp dañ ko serse. Kon daal nañuy moytu naan kii murit la, kii tijaan la, kii xaadir la, kii laayeen la, gënut ci am réew. Nañ naan rek kii doomu réew mi la. Senghor yor na fi réew mi, du ab jullit. Sëñ Modou Moustapha kenn kii, sëñ Fallou gis nañ ni mu ko jàppoon, sëñ Babacar Sy ak Baye Niass, mboolem ñi nga xam ne ñoom la jamonoon teel ci jamono jooju, ñu jàpp ko jàppin woo xam ne parce que xooluñ ne dañoo gis ne kii doomu réew mi la, war naa mën a yor réew mi. Kon kay pourquoi pas nañ bàyyi yëf yi di ko dugal foofu. Ki war a wooteel Idrissa Seck, kenn mënta wax wax a wax a wax a wax lu tax du mu wooteel ko, du ko wooteel. Ki war a wooteel Macky Sall noonu, ki war a wooteel Sonko wala Issa Sall wala Madické Niang. Kon yooyu ngir Yàlla nañu jëm feneen te bañ a dugg ci kii murid la, kii tijaan la, kii xaadir la. Loolu baaxut cim réew te day taal. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Tubaab yi nag ñu ngi ne siiwa gis Sénégal fu ñu mën a jaar ba prox ndollu fa. Ña ca des it, ñi nga xam ne dañuy wax ne ay jullit lañ ba noppi contre seen moroomi jullit, toujours ña ngay soccoo karee, mën naa am son yi sax ñoo koy def, yéefar yi wala ñooñu nga man ñooñu laa gën a jàppe. Moo tax nañuy moytu bu baax. Man Abdul Xaadir Bousso de amul benn son bu ma ci jot di ko partagé, te ku ma ko envoyé dama ci am lu ma naqari lool. Te nag ma jàlle wale message bu ma kenn envoyé te son boo xam ne danaan man kat tijaan laa wala nangam ak nangam, wala man murit laa wala nangam, di wax ci affaire yi mel noonu nga xam ne ay raciste la. Man Abdul Xaadir bëgguma ko di jot. Yàlla Yàlla def jàmm ci réewum Sénégal, barke Xaadim Moustapha.
Alhamdulillahi rabbil alamin.